Sëriñ bi nee na wa minhu bokk na ci li mën a dox diggante jaam bi ak boroomam. Nee na nafsu ko sa bakkan, nee na sa bakkan ci li mën a dox sa diggante ak sa boroom ci la bokk. Kon nag ixdaran na nga ko wattandiku. Ixdaran mooy moytul bu baax sa bakkan, ndax waxiya moom kat addarru aadaay insaanin mooy gën jaa mën a lori noonu doomu aadama. Doomu aadama ay noonam bari na, waaye noon bu ci mel ne bakkan amul. Bakkan mooy ki la gën a mën a lor. Kama jaa ndik mu dikkee fil xabari ca xibaar ba, ne noonu la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam indee ci xadis, maanaam wax ne aada aduwika an nafsu allati bayna jambayk, sa noon bi gën a nekk am noon ci say noon mooy sa bakkan bi nga xam ne moo nekk ci sa diggante ñaari mbagg. Te loolu bu ko waxee rek la mu ci jublu mooy sa jëmm ci boppam. Ñu bari sax léeg-léeg boo waxee nafsu duñ ko xam, da leen di jaaxal, waaye nafsu du rek fi ngay ñandoo. Nafsu moom mooy sa jëmm ci boppam, mooy nafsu. Bu ñu waxee bakkan rek mooy sa jëmm. Sa jëmm jooju nga xam ne moom nga fonk lool, di ko sang bam set, di ko solal ay yére, su la soññee ci lekk nga def ko, wala soññee ci naan nga def ko, wala soññee ci bànneex nga def ko. Amaana sax léeg-léeg mu soññee la ci bànneex bu dëgganul te nga bëgg koo def. Kooku moom mooy bakkan, moo soxla lekk ak naan ak nelaw ak nooflaay. Bu ko defee nafsu nag nekk gi mu nekk sa noon bi gën a doy waar, li ko waral mooy ñaare daf laa jege, daf laa jege ba mel ne sax yow la, ba sa njëlbeen sax moom nga jàppe woon muy sa bopp. Ci ginnaaw tuuti buñ la laajee ne la yow yaay kan, sa dënn rek ngay fëgg ne man maay diw mii, man maa nekk nii, te fekk sa bakkan moom doo moom. Ki nga doon dëgg-dëgg mooy ruux. Sa ruux moom nga, waaye doo sa bakkan. Sa bakkan dafa mel ne rek yére boo xam ne sa ruux daf koo sol, kon mbubb rek la ci yow. Sa jëmm yére la ci yow, waaye doo sa jëmm. Ki nga doon dëgg-dëgg mooy ruux, mooy li nga xam ne mooy xam yàlla, mooy yëg yàlla, mooy dem ci sun boroom subhaanahu wa taala. Suñuy wax sa tedd nga, sa yëkkatiku, lépp buñ koy wax sa ruux rek moo tax ñuy wax. Bakkante loo xam ne nag ginnaaw bi nga ko xamee la ngay jëflante ak moom mooy li ñuy wax mujaahada. Mooy da ngay def mujaahada ak moom, da ngay bëri ak moom bu baax ngir tëral ko. Ci tëddam googu ci ngay mën a yëkkati li nga xam ne yow mooy sa ruux. Moo tax ñaare buñ ci tollee rek daanañ ci joxe misaal moo xam ne xañ na dana tax nit ki gën a xam ndaka la tëdd dëgg-dëgg. Doomu aadama ruuxam mooy li nga xam ne mooy ubbiku ci boroomam, bu bunti kaw yi ubbikoo ci moom. Ruux mooy li nga xam ne mooy yëg suñ boroom subhaanahu wa taala, mooy xam yàlla, mooy am yàlla. Bakkan nag di loo xam ne daf ko njëkk a jóg mëdd ko ba ruu mel ne koo xam ne gisatul, déggatul, xamatul, ndax dafa judd rek doon ab liir, ñu di ko saytu di ko toppatoo. Maanaam bu ñuy misaal ni nga xamee ne bakkan nag ni la njëlbeenoo ruux ba gañe ko gañaay lu njëkk loolu, ak ni nga xamee ne ni la nit ki war a jàppalanteeg ruuxam ba ruuxam war a wëlbatikuwaat amaat ngañaay ci kaw bakkanam, man koo jóg jàll jëm ci boroomam subhanahu wa taala. Dañu koy misaal rek ci ki nga xam ne dafa amoon menn xar moo xam ne daf ko doon yar ci këram, wutal ko mbaar mu baax nga xam ne naaju di ko tiim, di ko xont ci xont ba nga xam ne mu gën a am solo, muy ripaas, muy leneen lu baax ci xar, di ko xont xont ba gën a am solo nga xam ne dundam dafay mat sëkk, di lekk ba suur, di naan ba màndi, nekk ci ker gi, ñu koy saytu di ko toppatoo di ko sang. Xar mi di màgg di màgg ba doon am xaaf, ba nekk xar mu mag a mag bu mat sëkk, toll na war a toll. Mu fonk ko lool, jàpp ne moom xar mi mooy lépp rek. Ci noonu rek ma ñëw daal lay seet si, daal di gis xar mi nga wan ma ko, daal koy tagg lool, daal ma koy wan dama xar mi laa fi doon yar, xar mu baax la. Ma ñëw xool ko ne la waaw moom de moom baax na ndax suur na, waaye nag du xar moo xam ne nga yar ko yow sa ngëneel mi ngi ci.
Xar mi sa ngëneel nekkul ci nga di ko yar, ndax xar mi xarum séeréer la, maanaam baaxut, du xar moo xam ne mu ñuy yar ak a topp, loolu aw yiw nekkut ci loolu. Ne la boo bëggee xar mu baax moo xam ne moom boo ko yaree daf lay amal njariñ adduna ak alaaxira, làmboo yiw bu bari, da ngay wut xaru wenn melo. Loolu nag misaal rek la, maanaam ma ne da ngay wut xaru wenn melo nga yar ko, xaru wenn melo moom moo baax, moom ngay yar. Su ko defee nag xar mii moom nga génnee ko boole ko ci xar yi nga xam ne ñooy ànd ak sarbi bi di fore ka ñëw. Yow it nga at may déggal ci déggalu war a def loolu. Loolu day misaaloo diggante sayxu bi ak murit bi nga xam ne moo bëgg ko mat ci yoonu Yàlla. Kon misaal la loolu. Su ko defee nag mu mel ne léegi da ngay wut léegi xaru wenn melo woo xam ne bi nga ko wutee xar mu ndaw la, am mbote rek la, waaye nag wenn melo la. Xar mi li tax ma misaal ko ci mu nekk am mbote di xar mu ndaw mooy foofu sami saru dafay misaaloo ne loo xam ne ab liir la. Saru dafay misaaloo ne ab liir, ndax yow juddu nga, bi nga juddee itam sa nafsu mooy sa bakkan bi nga xam ne moo nekkoon ab liir, bi nga juddee dañ la doon toppatoo, di la nàmpal, di la dundal, di la nàmpal, di la dundal, di la faj, di la toppatoo ba nga am 15 at wala 10 at wala 15 at, nga xam ne léegi doon nga waxambaane wu xaw a dëgër. Te jamono boobu nag yow xamugoo sax luy ruux, sa ruux xamugoo sax luy ruux, nga xam ne sa ruux moom lekkut te itam naanul dundul, ndax nekku woon di def ay ibaadaat, nekku woon di jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla. Te ruux ci jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla moom ci lay dund, mooy dundam. Sàbbaal gi ngay sàbbaal sa borom di jaamu Yàlla ci julli yi ak alquran ji ngay jàng ak yeneen jëfi leer yi lu mel ne xasida Cheikh Ahmadou Bamba yeeg mbindum niti Yàlla yi Yàlla nangu, yooyu noonu mooy yi nga xam ne ñooy produire leer goo xam ne ci la ruux di dund. Te yooyu yow xamagoo ko woon, yitteelu la woon. Waaye rek sa jëmmi bopp ji muy sa nafsu moom, sa ndey ak sa baay doon nañ ko toppatoo ci di ko dundal, di ko toppatoo ba ngay aw waxambaane. Loolu moo misaaloo mbote mi nga xam ne xaru wenn melo la, mooy ruux gi, ruux gi nga xam ne ak dundam jéemagoo ci dara ndax xamagoo ko. Te sa bakkan bi moom muy sa jëmm ji dundal nga ko ba mu nekk aw waxambaane. Kon sa jëmm ji muy sa nafsu moo misaaloo xar moomu nga xam ne moom nga doon yar ba mu nekk ponkal, muy xaafu moomu tama dikki ne la xarum seereer la, waroo koo yar. Maanaam daal lay digal nga war koo génnee te dugal fi xaru wenn melo wi. Foofu mooy fi nga xamee ne ma laa yee ci sa nafsu, xamale na sa bakkan daf lay gàllankoor, soo ko toppee doo mën a am ngërëmal sa borom subhanahu wa taala. Faw nga bëri moom ngir tëral ko ci suuf te yëkkati li nga xam ne moom mooy sa ruux ci boppam, ndax sa ruu màgg, sa ruu dund, ci la yëg Yàlla nekk, ci la xam Yàlla nekk, ci la ngërëmal Yàlla nekk. Kon ruux rek moo am solo. Ruux googu nag moom misaaloo xaru wenn melo woowu nga indi te nga xam ne moom am mbote rek la. Li tax muy mbote mooy ruu gi xamugoo ay dundam ba di ko ko jox, moo tax moom misaaloo ne moom it liir buy nelaw ci sa biir. Léegi nag kon loolu mooy bi nga dikkee sóobu ci sayxu boo xam ne sayxu tarbiya la, sayxu tarqiya la, nga xam ne mën na laa tarbiya, taxliya la ci mboolem jikko yu ñaaw yi, ba noppi tarqiya la ci sa boroom subhanahu wa taala. Léegi nag bi nga dikkee jaayanteeg moom daf laa yee sa ruux ci boppam, xamal na ki nga doon dëgg-dëgg mooy ruux, waaye doo bakkan. Bakkan yére rek la boo xam ne sa ruux daf koo sol ngir nga mën a taxaw julli, mën a woor, mën a def li nga xam ne mooy ibaadaat yi ak askaar yi, waaye ki nga doon dëgg-dëgg mooy sa ruux. Sa ruux mooy siru rabbaani bi nga xam ne moo mën a jokkaloo ak sa boroom subhanahu wa taala. Daal lay jox ay ndigal, jox la ndigal yi li nga war a def ci ay julli, li nga war a def ci ay jàng alquran, li nga war a sikkar ci turu Yàlla, yépp ñu jox la ko programme bi nga war a def boo yeewu ba ba ngay tëdd ci ay ibaadaat ak askar. Boole ci daal lay moytandikuloo mboolem li nga xam ne ay safaan la ci ay wax, ay safaan la ci ay jëf, ba ci sax ay safaan la ci ay xalaat, ñu digal la nga di ko moytu. Fu ko defee nag kon léegi sa ruu mi ngi tàmbali di dund, ndax yaa ngi koy tàmbali di jox li nga xam ne mooy ab dundam. Ndax léegi boo jullee, julli dafa amee leer, leer googu nga xam ne moom la julli gi di produire, leer googu mooy ñamu ruux, mooy li ruux di dunde. Boo wooree loolu leer a ngi ci, boo jàngee alquran leer a ngi ci, boo sikkaree tul Yàlla leer a ngi ci. Yooyu yëpp ay leer la yoo xam ne ci la ruux di dund. Kon liir bi nga xam ne moom moo doon mel ne luy nelaw ci sa biir di misaaloo ne ruux, léegi moom mi ngi tàmbali di dund.
Kon mooy fi nga xamee ne jël nga xaru wenn melo woowu dugal ko ci mbaar mi, jox ko dund bu mat sëkk, muy lekk ba suur, di naan ba maan, nekk ci kër gi, naaju di ko tiim. Xaaf mi nga xam ne moom nga yoroon muy xarum séeréer moom nag léegi moom lañ génnee nag, boole ko ci xar ya nga xam ne dañuy yendu ci àll ba sër bi di leen sàmm. Loolu mooy sa bakkan. Ndax léegi bi nga xamee sa ruu rek dangaa mere sa bakkan, daal di favoriser li nga xam ne moom mooy sa ruux. Sa bakkan léegi da nga koo tàmbalee xañ sax ya nga ko doon jox. Nga xam ne léegi lekk sax joxatoo ko ci mu lekk ba suur këll, joxatoo ko mu naan ba màndi. Lu ci bari yaa ngi woor di xiif ba jant sottu, doo lekk te doo naan, ngir di ko xiifal, di ko maral, di ko néewal doole, ngir bëgg ki nga xam ne moom moo am njariñ ci yow muy sa ruux, mooy ki nga xam ne moom nga bëgg léegi mu màgg, moom nga bëgg mu dund, ndax ak dundam ak màggaayam ci la sa njariñ nekk. Su ko defee kon foofu da ngay gis ne ruux dana di yéeg, bakkantam di wàcc. Ruux moo nekkoon ci suuf, liir la woon boo xam ne xamul dara, mënul dara, te yow ci sa bopp xamoo sax ab dundam ba di ko ko jox. Sa bakkan rek nga toppatoo woon ba xëy di aw waxambaane. Léegi nag ruux gi moo war di màgg di jóg, nafsu bi di wàcc. Ndax léegi xaru wenn melo woowu nga xam ne dugal nga ko ci mbaar mi léegi muy lekk-lekk ku baax, di ko naan, di dund ba gën a baax, dafay màgg màgg gu gaaw a gaaw a gaaw. Kon xaru wenn melo moom mi ngi yéeg di màgg, waaye xaaf mi njëkkoon di yar te waru ko yar te génnee ko moom dafay wàcc, ndax ci senru régime ci la nekk. Ndax léegi lam tàmmoon mooy lekk-lekk gu baax, di naan, di yendu ci kër gi. Léegi nag ñu génne ko muy yendu ci naaj wi, garisam di ruy, muy jeex, di lekk ci ñax mi, biir bi daw, muy gën di jeex, di yooy, di wàcc. Mi ngi wàcc jëm suuf, xaru wenn melo bi moom mi ngi yéeg. Loolu mooy fi nga xamee nit ki yeewu na ci bakkanam, xam ne am noonam la, tàmbali di ko not, di néewal lekk, di néewal naan, di néewal nelaw, di jaamu Yàlla, di sàbbal Yàlla ci ruuxam, di ko dundal. Foofu ruu gi day yéeg, bakkan bi di wàcc. Départ boobu ngeen déparé woon nag, nga xam ne bakkan dafa notoon ruux, mel na lu ko mëdd. Loolu moom la mutasawwifan di wax an nafsu al amaara bi suu, mooy bakkan bi nga xam ne moom moo not ruux, nga xam ne saa bu ne bërit jëm ci dara rek ruux dana ko topp te du sañ a bañ, ndax daf ko ëpp doole. Saa bu ko bifee rek yóbbaale ko, moo xam ci xalaat lu mu wërta xalaat la, wala def lu mu wërta def, wala bëgg lu mu wërta bëgg. Waaye saa bu ne bërit rek dana yóbbu ruux ndax daf ko ëpp doole. Loolu mooy an nafsu al amaara bi suu. Waaye bi nga xamee ne nag ñi ngi dundal ruux ci ibaadaat yi ak azkaar yi ak salawaat yi, ba noppi di ko dëddaleeg lépp lu neexul Yàlla ci ay xalaat, ci ay jëf, ci ay wax, foofu dafay màgg moom ruu, di lemmartiku, di màgg, di dund, di tàmbali di am yëg-yëg ci suñu borom subhaanahu wa taala, di tàmbali di jotaat ay dégg-déggam, di tàmbali di jotaat ay xam-xamam. Foofu loolu nga xam ne mi ngi yëg lépp, mi ngi ànd ak nafsu ci bopp moom di wàcc. Ndax yaa ngi def mujaahada ci sa bakkan, bépp xalaat bu dëppoota ngërëmal Yàlla yaa ngi koy moytu, bépp lu dëppoota ngërëmal Yàlla it yaa ngi koy moytu ci say bët, di ko moytu ci sa kàddu, di ko moytu ci say jëf. Kon bakkan bi yaa ngi koy not, mi ngi niiw doole di wàcc, roo gi mi ngi yéeg, daal di delluwaat ci xar mi. Kon mi ngi wàcc di gën di jeex, di gën di yooy, waaye wenn melo wi nga yar moom ci kër gi mi ngi gën di màgg, di gën di jóg, di gën di yéeg. Su ko defee nga teewlu bu baax misaal yooyu ma lay jox. Léegi nag mbir saa boo xamee ne lii day yéeg, lii di wàcc rek, xam nga ne faaw ñu néewati, am na fu ñuy daje. Bu dara nekkee ci kaw di wàcc jëm suuf, li ci suuf di yéeg, dañuy dem ba tolloo. Suñ tolloo nag, loolu ba tey moom la mutasawifoon yi di wax li ñuy wax an nafsu an nafsu lawaama, moom la ñuy wax an nafsu al lawaama, mooy bakkan bi nga xam ne daf lay yedd. Yeddaal gi mooy dafa la ëppatul doole ba bu la bifee du la mën a yóbbu. Ndax bi ngay toll ci an nafsul amaara bisu boobu, bakkan bi dafa ëpp doole roo, fu mu ko ñoddi jëm rek dana ko topp te du sañ a bañ. Waaye nag léegi ruu daa tàmbali di màgg, di màgg, di màgg ba toll ne moom. Ndax bi muy yéeg bakkan di wàcc, dañoo am fuñ néew te tolloo fa, nga xam ne dañoo dem ba nga xam ne léegi ruux bakkan ëppatu ko doole, toll na ne moom ci màggaayam, ci yëg-yëgam ci Yàlla, ci dundam. Te loolu lépp mi ngi ko jëlee ci ibaadaat yi ak azkaar yi. Léegi bi nga xamee ne ruu toll na ne bakkan nag, bakkan mënatu ko bif kon di ko yóbbu ci lenn loo xam ne nanguwu ko. Waaye ruu itam nga xam ne dafa toll ne bakkan rek, waaye ëppagu ko doole nag, ci tolloo rek ci lañ yem.
Kon gis nga ne léegi bakkan ak ruux ñoo tolloo. Kon bakkan ëppatul doole ruux ba mën koo bif di ko yóbbu ci ay safaan, waaye ruux itam ci bañ rek la toll, man buñ ko bifee mu bañ, mu mën a taxaw bañ a dem, waaye ëppagul doole bakkan ba mën ko yóbbu moom itam ci ibaadaat yi, azkaar yi, nam ko ciy bëgg a yóbboo dëgg-dëgg. Kon ci tolloo rek lañ nekk. Tolloo nag mooy nafsul lawaama. Bakkan kay ba muy ëpp doole ruux daawu ko tàggu, da koy biif rek daal di koy yóbbu. Léegi nag bu ko bifee du dem. Léegi kon li muy man mooy yedd ko. Moo tax bakkan foofu dafay yedd, dafay yedd ruux. Su fekkee nit ki mi ngi ci ay ibadaatam ak i azkaaram, ci jëf yu baax yi, bakkan daf koy yedd, di ko sabooteel la muy def, di ko sabooteel lu baax la nga xam ne ca la nekk, ngir bëgg mu bàyyi ko ba mën ko yóbbu ca la mu ko daan yóbbu ndaka jekk, muy xalaat wala wax wala jëf ci loo xam ne dëppoo la ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy an nafsu allawaama. Nafsu allawaama mooy fi nga xamee ne bakkan bi ëppatul doole ruu ba mën ko yóbbu. Ginnaaw mënu ko yóbbu nag léegi mënul lu di ko yedd rek. Léeg-léeg sax nga gis nit ñi nga dégg ñu naan fi ne magum jëbb nga yedd la rek lañ man. Xam nga ba ngay xale daawuñ la yedd, buñ la waxee defal nangam defoo ko dañ lay duma. Léegi bi nga demee ba waxambaane nag ba ki la daan duma ragal na ne fi ne tey bu jëlee bi yar nga jëlub kurfañ, léegi dootu ko def, danaan la man moom fi ne magum jëmm nga, sa magum bopp nga, dama lay wax rek boo defee nangam boo deful, nga xam ne ci yedd la lañ toll léegi. Loolu nag nafsu daf fiy toll ak ruux, nafsu daf fiy toll ak ruux, te mooy nafsu lawaama. Moo tax léegi dafay yedd ruux di ko sabooteel jëf yu baax yi mu nekk ngir bëgg mu bàyyi ko ba dellu ca la mu ko daan yóbbu. Ruux tam moom di bañ. Kon foofu da ngay gis ne combat la boo xam ne maanaam xeex la boo xam ne diggante ruux la ak nafs muy bakkan. Foofu nag su ma ko waxee doomu aadama day laaj moom mooy kan foofu, ana nga yow su boobaa. Su boobaa yow doomu aadama xam nga ne yaay ruux, ruux nga, waaye nag ba tey yaay arbitre bi nga xam ne yaay arbitre seen diggante, yaa leen di saytu. Te ni nga koy defee mooy da ngay jàppalanteeg ruux, ndax léegi ruux day xeex ak bakkan ngir bëgg nangu sa xel, nangu sa xol. Maanaam dafay bëgg nangu sa xel, nangu sa xol, moom ko dëkki ko. Bakkan itam dafa moomoon sa xel, moomoon sa xol, te bëggul ruu nangu ko ci moom. Bakkan moom moo njëlbeeni woon ak not, moomoon sa xel, moomoon sa xol, jàppe sa xol néegam boo xam ne mën na caa denc lu ko soob, jàppe sa xel fas woo xam ne mën na koy war di dem fa ko soob. Léegi nag bi sa ruu màggee nag nangootul loolu. Sa ruu léegi moom nangootul loolu, nangootul daal léegi moom daal bakkan di moom néeg bi nga xam ne mooy xel, mooy xol, wala muy moom waruwaay wi nga xam ne mooy xel. Loolu ruu ci boppam daf ko bëgg a jël moom itam ngëbal ko boppam, nangu yoral boppam xolub boppam ak xelum boppam, waaye dootu ko bàyyee bakkan. Su ko defee loolu nag nafsul lawaama la boo xam ne xeex la boo xam ne bu ci nit ki tollee mën na ci yàgg lool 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 lool. Daanaka sax léeg-léeg mën nga ne sax nit ki bu amul ndimbal dëgg-dëgg nafsul lawaama mën na ci jeexal ak dundam tàkk tàkk te du ci génn ba taxaw ci li ñuy wax an nafsu al mutmainna. Léegi nag bi nga xamee ne ruu màgg na ba toll foofu mu toll di waxambaane ne moom mu ñaari waxambaane yoo xam ne kenn ëppul doole sa moroom, foofu mooy an nafsu al lawaama. Ma doon wax naan foofu nit ki mën na fee yàgg lool bu amul ndimbal ba daanaka dundam gépp mën na ko faa jeexal te du ko génn. Mën a doon koo xam ne tey bu baaxee rek ëllëg mu bon, bu sawaree ëllëg mu tàyyal, du mën a mel nenn nu sotti, ndax day ñaar ñu koy xëccoo ñoo xam ne bu kii xëccee rek ba mu ñëw itam bu kii xëccee mu delluwaat, kon mënta mel nenn. Foofu nag nit ki bu fi defee positif dëgg dëgg nag te am nanteeg mu am sayxu bii ñuy wax, am sayxu boo xam ne sayxu bu mat sëkk la, boo xam ne sayxu tarbiya la, sayxu tarqiya la, kooku dafay mën a jàppalanteeg moom ba génnee ko ci loolu muy nafsul lawaama, yóbbu ko ci li nga xam ne mooy nafsul mutmainna, muy bakkan bi nga xam ne dal na ba xëccootul. Su ko defee maa ngi doon wax naan kon léegi ruux ci boppam dafa bëgg a occuper nangu li nga xam ne mooy xol, def ko daluwaayu boppam di ci def lu ko soob, bëgg a nangu itam xel def ko waruwaayu boppam di ci dem di ci ñoddi xalaati malakut ak jëbaroot ak itam li nga xam ne maanaam mooy kawnu bi nii ni ko Yàlla bindee di ci settantal ngir leeree xam-xam yi di mën di wàcc ci moom.
Su ko defee nag foofu mooy diggante bu doy waar boo xam ne yow yaa yow nit ki ci boppam yaay jàppalanteeg sa ruux. Ndax fi mu ne foofu buñ fi toll ñoom ñaar kenn ku nekk ay bëgg-bëggam daf koy feeñal ci yow nga di ko yëg, ay bëgg-bëggam day feeñ ci yow nga di ko yëg. Nga xam ne boo toogee ba yàgg lenn ci li nga xam ne da nga ko war di def ci jëfi ruux, ruux dafay yëglu ci sa xel ba nga yëg ne ruux moom mi ngi yëglu ngir ngeen def nangam. Mel ne ruux naan la kat waaw yoor yoor jot na, nañ julli yoor yoor, wala ruux ne la kat maanaam julli jot na waxtu sàngam nañu ko def, wala ruux ne la nañu sikkar ndax jot na, nañ def nangam, nañ def nangam. Léegi nag ruux nag saa bu yëgloo ci ay bëgg-bëggam rek da ngaa war ne bërët song loolee nga xam ne moom la ruux bëgg, jàppalante ci ak moom daal di koy def te bañ koo yeexe te bañ koo sàggane itam, am ca teewlu gu mat sëkk ak pas-pas ak pëstéef, moo xam zikkar la, moo xam jàng alquran la, moo xam julli la. Su ko defee nag bakkan moom itam ay bëgg-bëggam dafay teew, ñaare moom itam ay bëgg-bëggam bu teewee moom it dana yëglu ba nga yëg ne mi ngi yëglu ngir ñu def nangam. Maanaam mën ngaa toog ba yàgg rek sa bakkan yëglu daal lay woo ci xiif ne la kat war nañoo lekk, wala mu woo la ci mar ne la war nañoo naan, wala mu woo la sax ci bànneex ne la war nañoo bànneexu kat. Nga xam ne loolu ak yëglu lay doon, da nga koy yëg ci sa biir. Su ko defee nag su boobaa lam la woo ci lekk baa ci naan, su fekkee lu dagan la da nga ko def, da nga ko def, waaye nag doo ko ci jox lam bëgg dëgg-dëgg, lu yam rek nga ko cay jox. La Cheikh Amadou Bamba di wax ca Nahju naan xasbuka minhuma yuqimu sulba taqawiyan li kay tuti rabba. Nga xam ne bu yëgloo ci lekk nii sax te nga yëg ne xiif na, da nga lekk, waaye nag lu yam rek ngay jël, da nga naan itam waaye lu yam rek nga cay def. Su yëgloo ci bànneex itam te bànneex ba di bànneex bu dagan boo xam ne xañ na bànneex ba muy ñoddi sa soxna, loo xam ne dagan na ci yow te sharia maye na ko te itam jaadu na, loola itam doo ko gàntal gépp gàntal, waaye doo ci topp sa bakkan itam, doo ci topp sa bakkan. Nga xam ne kon li muy yëglu moom bakkan moom itam mooy ay yitteem, yitteem dana koy yëglu, dana la woo ci lekk, dana la woo ci naan, dana la woo ci bànneex, waaye nag lu ca dagan moom doo ko xañ, waaye doo ko ci jox tam lu ëpp. Léegi nag ni muy yëgloo ci lu dagan nag moom bakkan, noonu itam ni lay yëgloo ci loo xam ne du doon lu dagan, ndax bakkan moom xàmmewul li dagan ci yow ak li dëggawul. Moom yitte mooy jàpp ne lépp lu mën a bànneexoo rek dana ko ñoddi ngir bànneexoo ko. Maanaam bakkan noonu la bindoo, lépp lu mën a bànneexoo ci ay bëtam dana ko jéem di xool ngir bànneexoo ko, lépp lu mën a bànneexoo ci ay noppam ci dégg-déggam dana ko may nopp di ko déglu ngir bànneexoo ko, lépp lu mën a bànneexoo ci lekk ak naan sax xàmmewu ci la dagan ak la daganut, xàmmewu ci la lew ak la lewut, moom na ci mën a jot rek ngir utiliser ko. Lépp lu mën a bànneexu ci bànneex sax du ca xàmme kay sa soxna ka dul sa soxna, moom na jàppandi ci moom rek ngir mu bànneexu ca. Bu ci mënee bànneexu mu baasaratan da koy def, bu ci mënta bànneexu mu baasaratan tam mu jim saa bànneexu ci ñoddi ko ci ay xalaatam wala xool ko ci bëtam. Waaye nag yow su boobaa yooyu doo ko nangu. Lépp loo xam ne sa bakkan mi ngi ko bëgg a bànneexoo te dëppoo la ngërëmal Yàlla te dëgganul ci yow, lewut ci yow, loolu moom da nga ko koy xañ faaw. Lu mu ci yëglu yëglu rek doo ko may, da nga ko koy xañ faaw. Yami yëglu kay tam dagan te lew moom yooye sax doo ci topp bakkanam, waaye donte ko doo ko xañ lépp lépp. Kon noonu lay tëdde, ruux dana di feeñ ngay yëg ay bëgg-bëggam, bakkan dana di feeñ ngay yëg ay bëgg-bëggam. Waaye foofu nag li ngay def ngir génn ci nafsul lawaama mooy mboolem bëgg-bëggi ruux lu mu ci yëglu rek bu ko waaj. Li ñuy wax niig niigal mutasawwifoon yi dañ koo bañ lool ci kuy dox jëm ci Yàlla. Dañu bëgg lu ruux yëglu rek songal nga def ko, lu ruux yëglu ngir ngeen def ko rek songal nga def ko, bu ci waaj dara. Su koy defee bakkan nag lépp lu mu yëglu moom nga xool bu dee lu dagan nga jox ko ci la mënta ñàkk, bu dee lu araam nga teel nga xañ ko lépp. Loolu soo ko dee def nag ñaare xam nga ñoom ñoo tolloo woon doole, ndax ñi ngi ci nafsul lawaama kenn ëppul doole moromam. Waaye soo fareeg ruu di ko jox lim soxla lépp ba noppi itam bakkan saa bu soxlaa nga jox ko ci lenn xañ ko lenn, loolu ruux daf ci gañe bakkan ay point yu ndaw, daf ko ci gañe point par point. Wala soo ko dëkkoo dëkkoo ko dëkkoo ko dëkkoo ko rek day daal di tàmbalee fés, maanaam ngañaay li nga xam ne ruux am na ko ci kaw bakkan day gën di leer, da koy ëpp doole nànk-nànk, di ko ëpp doole nànk-nànk, ndax ruux li muy demandé lépp ñi ngi ko koy jox, mi ngi màgg, mi ngi dund, mi ngi yëkkatiku. Bakkan nag ba léegi ñi ngi koy naj, ci ay duxoot la nekk, ñi ngi koy naj, mayuñ ko fu mu yàkke ak nàkkam.
Di ko sonal, di ko xiifal, di ko maral. Foofu nag ruux dafay gañe bakkan ay point par point ba mu koy gañ gañaay loo xam ne day mujj fis. Soo ko dëkkoo rek ak ndimbalul sayxu bi nga xam ne moom nga àndal, lim lay kàttanal ci baatin, di ko tëbb ci ay leer, di ko dooleele sa ruux ak xam-xam yooyu mu lay jox, di la gën di wan point yi ngay jaar ngir jekku sa bakkan ba tëral ko, ak fi ngay jaar ngir yëkkati sa ruux ba mu taxaw. Yooyu noonu moo lay dimbali ba da ngay mujj jekki-jekki rek gis sa ruu ci boppam ne sojjat daal di koy tiim. Sa ruu ci boppam dafa daal def sojjat daal di tiim sa bakkan, daal di taxaw. Léegi nag ci li ñuy wax an nafsu al mutmainna, muy bakkan bi nga xam ne léegi dal na, féex na, xëccootut. Nga xam ne léegi safaanub nafsul amaara bi suu moo am safaan ba, ndax an nafsu al amaara bi suu biñ déparé woon mooy fi nga xamee ne nafsu bi dafa nekk aw waxambaane ba noppi ruu gi mel ne benn liir buy nelaw ci biir, nga xam ne moom déparé gut sax. Bakkan daal di ëpp doole ruu, ëpp doole gu mat sëkk. Loola nag léegi ab safaanam moo am léegi. Léegi ruux ci boppam mooy ki nga xam ne moo màgg ba tiim bakkan daal di koy not, moo màgg ba tiim bakkan daal di koy not. Nga xam ne na bakkan ëppi woon doole ruux ci njëlbeen, fi mu nekk ruux léegi noonu la ëppee doole maanaam li nga xam ne moom mooy bakkan, ndax léegi gën naa màgg ci kawam ba tiim ko, mënat ko ba mel ni lu jël tànkam teg ci kawam. Loolu mooy nafsul mutmainna. Léegi bakkan bi maanaam ruu gi xëccuutul ak moom, kon ruu léegi ruu ku dal la, ku féex la. Teewut nag buñ la koy wax dañuy tudd baatum nafsu rek, naan an nafsul mutmainna, waaye mutmainna boobu ci ruux la ne. Ruux mooy ki nga xam ne moo doon xëccoog bakkan te léegi xëccuutul, dal na. Waaye teewut bu ñu lay wax baat bi dañ lay wax rek an nafsul mutmainna, mooy ruu gi daal moom xëccuutut, ndax léegi tiim na bakkan bi tiim gu mat sëkk. Foofu nag boo fi egsee yow da ngay gën a tàll ci jaamu yàlla, da ngay gën a sawar ci jaamu yàlla, da ngay gën a féex tam, da ngay mel ne koo xam ne da ngaa gën a fitti, da ngay mel ne koo xam ne da nga doon dox ci suuf ba yàgg ngay naaw ci kaw. Day mel ne avion bi nga xam ne mi ngi doon daw ci li ñuy wax ci darj bi, maanaam tëli boobu muy jaar ci suuf, nga xam ne dana ci daw lu baree baree bari door a yéeg. Day mel ne yow da bi ngay bëreeg sa bakkan ak nekk ci nafsul lawaama lépp dafa mel ne da nga doon ku doon daw ci suuf, léegi nag ci kaw jaww ngay daw, soo xel dafay gën a yokk. Da ngay mel ne koo xam ne léegi doxatul ci ay maqaamaat waaye ci ay xaal lay dox. Moo tax foofu sab dox dafay mën a gën a gaaw, doo doyal mukk ci jàng alquran, doo tàyyal mukk ci jaamu yàlla ak sàbbal yàlla ak naafile, lépp lenn lu mu doon boo ciy jël doo ca doyal mukk. Roog gi day am ak féex ak xaafiya lay am, naan day dara téyitu ko. Foofu day yomb lool, fu bari nga mën faa egg foo xam ne eggoon fa jafe na la. Waaye foofu it boo fi eggsee fi mu ne bul naagu, daw gi nga doon daw ci suuf ba yàgg nga ne ci kaw, bul naagu, bul defee ne su noon boobu mucc nga ci léegi, bul ne rek ah man kat gaynde gu ma doon dàq ci suuf la may daw ak sama xel, léegi far naa naaw te xam naa moom amuti laaf, kon mucc naa ci moom. Déedéet, ndax fi mu ne nafsu boobu am na doomi ndeyam ju ñuy wax saytaane, joo xam ne xaritama boo xam ne day jàppalanteeg moom, te saytaane moom day mën a naaw comme yow, kon ba tey mun muccagoo, kon ba tey maanaam bul jàpp ne yow ku mucc nga, ndax saytaane dafay dimbalanteeg bakkan ba dee ba not bakkan ba teg sa tànk ci kawam, taxagul nga rëcc ci moom. Tànk la boo xam ne doo ko teggi mukk ndax rëyoo ko, saa boo koy teggi muy jógaat. Te itam niw gu doole googu mu am tam xaritam boobu di seytaane da ko ciy jàppale ngir joxaat ko doole. Te seytaane moom dafay jaar ci jaww ji nga jaar yow, yaa seytaane dafay jaar ci sa xel. Allasi yuwaswisu fi suduri naasi min al jinnati wan naas. Seytaane dafay jaar ci sa xel, ci ay xalaat. Seytaane ci boppam fi ne boo amul ndimbal dafa lay àjjiwaat, boo amul ndimbal mën na la àjji ba nga daaruwaat ci loxoy bakkan. Te bakkan nag képp ku rëcc ci moom ba dem ci jaww ji, boo sàggane ba daaruwaat ci loxoom dootoo ko rëcc mukk boo amul ndimbalul yàlla, waliyaasu billahi taala. Ndax bi nga ko notee moom bakkan dafa nekkoon ci jafe-jafe yu tara tara tar, wala saa boo sàggane ba mu ngëbaat la nag mu wàcc la day jafe, ndimbalal yàlla rek lay doon. Moo tax ko nit ki bu yéegee itam du naagu, day xam ne kat léegi mi ngi ci vitesse bu am doole, mi ngi ci nafsul mutmainna, waaye nag noonam boobu mu not muy bakkanam am na xaritam bu mu lënkalool boo xam ne mi ngi taxaw temm ci tijji ko ci koso boobu nga ko tëj. Seytaane mi ngi taxaw temm ci nga tijji bakkan ci tëj googu nga ko tëj. Kuy jàppalanteeg bakkan la, bëgg laa fexe ba rotalaat la ci kawam. Moo tax foofu doon naagu, te it loo doon def Na nga ca saxe woon na nga war a continuer di ci sax. Bul dem mukk ba defee ni mbir yi daal dëkk na ci yow, mbir yi daal léegi ab am-am la, lu fi nekk la, noo mën a mel rek yëg-yëg yi dana fi ne, noo mën a mel léegi déedéet. Maanaam wala wax na loo xam ne loo am solo la, mooy maanaam li nga xam ne moom nga jàppoon ba am lii, maanaam bu ko bàyyee te jig na la. Loolu wolof daf koy wax. Loolu mooy li nga jàppoon saxoo ko ci ibaadaat yi azkaar yi ba yéeg ci tolluwaay yi, faw loola ca ngay sax, ndax mooy tax nga mën di yéeg di dem, te itam mooy tax doo wàcc. Waaye bul defee ne daa am foo xam ne boo fa eggee même boo bàyyee la nga doon def itam du tax nga wàcc, déedéet. Li ngay def moo la yëkkati te itam moo la téye ci kaw. Fi ne li nga doon def ci ibaadaat yi askaar yi mooy li la yëkkati te it moo la téye ci kaw. Soo koy bàyyi rek di wàcc, soo koy bàyyi rek di wàcc, te bis boo rotaatee ci loxoy bakkan da nga ko réccu. Moo tax foofu du tey nit ki dafa war a gën a góorgóorlu, dafa war a gën a góorgóorlu te yëwaat bu baax ay sartam, ibaadaat yi, azkaar yi, naafila yi, njàngum alquran, góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Mooy tax waxuma la sax muy tag ci kaw, waaye day gën a dem, ndax nafsul mutmainna rek doyut, da ngay dem ci raadiya ak mardiya. Kon maanaam foofu bu fi nit ki tollee du naagu mukk, du tee dafa war a gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Moo tax maanaam foofu boo fi nekkee da ngay mel ne koo xam ne yaa ngi ci xabdu ak bast, day mel ne koo xam ne léegi da ngaa bast ci lépp luy ibaadaat yi ak askaar yi ak jaamu yàlla yi, da nga cee tàlli ñareet, sawar ci, bëgg ko tuddoo ci doyal mukk, ànd ci yëg-yëg yu am solo. Te da ngaa mel ne it koo xam ne def nga xabdu ci mboolem sayyi'aat yi ak jëfi ñaaw yi, xalaat yu ñaaw yi, day mel ne dañ caa ngëbu ba sax mënatoo koo def, ndax léegi am nga cawarte bu baax, dara tënkatu la, ku mën a fitti nga dem ci sa borom subhanahu wa taala. Su ko defee kon mel na ne misaal nañ li nga xam ne mooy nafsul amaara bisu, misaal nañ tam li nga xam ne mooy nafsul lawaama, ba tolloon ci li nga xam ne mooy nafsul mutmainna, muy misaalam nafsul mutmainna. Xañ na ci kemtulaay liñ ci mën a indi ci tënk daal. Waaye fi mu nekk nii maanaam booy xool foofu ne bu fi nit ki egsee ci nafsul mutmainna, mu mel ne ku rëcc ci bakkan, comme ni ma ko waxee léegi wërtut naa ko ndax des na, ndax boo xoolee mel na ne bakkan wàcc nga ko ci suuf, waaye ba tey am na ndawam loo xam ne mi ngi ànd ak yow te yëgoo ko. Ndax maa ngi doon misaal léegi naan la seytaane dafay dimbalante ak moom, nga xam ne waxuma la sax seytaane dëggantaan mu mag, waaye moom ci bakkan rek da ngay xam ne am na benn jinne shayatin boo xam ne buy dimbalanteeg nafsu la. Fi mu ne doomu aadama am na benn rooxaan boo xam ne mi ngi ci ndeyjooram di jàppalanteeg ruuxam, di jàppalanteeg ruuxam ci dugal ci mu ay xalaat yu sell ak di ko jëfloo, di ko xiirtal ci mu jëf ko. Noonu tam ni la amee ci càmmoñam benn ruuxu sharir boo xam ne moom it day dimbalanteeg bakkan, di def moom itam ay ilham ci bakkan ngir dooleel bakkan ak bëgg a gën a jàppale sa bakkan ba sa bakkan mën a not. Kon boo melee ne ku niwal doole bakkan itam am na benn militaire am boo xam ne mi ngi ci sa càmmoñ ba tey, muy ndaw loo xam ne ndawul bakkan la, kuy jàppalanteeg bakkan la, te moom itam ci xalaat la lay dikkee. Li nga xamee ne ni nga amee benn roxaan boo xam ne mi ngi ci sa ndeyjoor di jàppalanteeg sa ruu te di la dikk ci ay xalaat, di la xiirtal ci lu baax. Kon ba léegi muccugoo ci bakkan dëgg-dëgg boo koy xool. Foofu da ngay defee ba fexe ba ilham bi nga xam ne mooy bàyyi ko ci sa ndeyjoor te roxaan bi di la ko indil, di malaayika mu lay xiirtal ci lu baax, moom ngay gën di jàppalanteeg moom. Lépp lu rot ci sa xel ci li nga war a def nga bañ koy wàcce di ko def, te xam ne malaayika boobu sa sayxu ci boppam la teewal ci yow, sa sayxu ci boppam moo koy envoyé ci yow. Moo tax doomu aadama li ko jokkaleeg digganteem ak boroom ab silsila la, roxaan boobu di dimbalanteeg yow, moom it sa sayxu moo koy yabal ci yow, mu lay dimbali ci xiirtal la ci nga gën a mën a jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla. Waaye nag ruux sharir bi ci sa càmmoñ itam ndawul seytaane la ci yow, moom it dafay dimbalanteeg sa bakkan ngir sa bakkan am ndam. Moo tax daanaka foofu mucc amagu fi, faaw rek nit ki gën a góorgóorlu gën a dem. Nit ki léeg-léeg mu dem ba taxaw ci mutmainna ba noppi, bu amul ndimbal yàlla mu wàccaat ba dëkkaat ci suuf ba bakkan jekkuwaat ko, waliyaasu billahi taala. Kon foofu doomu aadama bu fi tollee itam mu xam ne mbir yi jeexul, dafa war a góorgóorlu ba egg ci raadiya ak mardiya, egg ci xaal yi gën a kawe, ba egg sax ci maanaam ridwanullahi taala. Su ko defee maanaam ñetti nafs yooyu moo wax nag, xam naa ci lay taxaw, ndax Foofu yi ñu fi indi ci ay leeral bari na. Su ko defee li jëmaat ci raadiya ak mardiya, xaj na du tee danañ jotaat ci biir téere bi tomb yoo xam ne danañu dugalaat foofu ñu mottali ko bu baax a baax insha allahu taala. Su ko defee kon ñu fàttaliwaat ne rek ñu ngi ci bunt bi nga xam ne ci lañ doon jàngalee nafsu, toll ci fi mu naan la laa tarkani dahra ilayha ya fata aw tarda anha bal anaha asbita. Laa tarkan nee na bul jéng mukk ak dahra diirub jamono ilayha jëm ci sa bakkan, sa bakkan bul farag moom mukk ndax mu amul njariñ, yaa fata yow cam si. Aw tarda wala ngay gërëm anha ci moom, nee na bakkan bul ko gërëm lu mukk, bu la ay jëfam neex, bal li fi nekk asbitan na nga saxal rek, asbitan na nga saxal anaha ay coonaam. Nee na sa bakkan foo toll rek dee ko teg ay coona di ko sonal, waaye bul ko féexal mukk, bu ko may aafiya, bu ko may jàmm, dee ko sonal bu baax ci mujahada. Ndax kat inna makaarimal fata naka tedd ngay cam si muy nit ki, bi xasabi makaarihi nafsi, nekk na ci kem yu ñu sibi bakkan yi, nekk na ci kem lam yi teg bakkanam ci li ko naqari, wa qadri nasabi ak kem coono ba. Nee tedd nga nit ki mi ngi nekk ci kem coono yami nangoo teg bakkanam ak juyoo ga mi juyoog bakkanam ci la ko neex ba noppi di ko teg la ko naqari. Sa bakkan ci mujahada rek ci ngay mën a jógee ci kawam jàll. Man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida, loolu sëriñ bi wax. Moo tax mu ne inna makaarimal fata nekk tedd ngay cam si bi xasabi makaarihi nafsi, nekk na ci kem yu ñu si bi bakkan ya lam teg bakkan ci lu diis, wa qadri nasibi ak kem coono ya. Kon su ko defee insha allahu taala.